Ayca mbokk, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag, accident ba am fële ci axe Louga Géewul bi la ñu koy daal di dooree. Ab benn war gaynde moo daal di mbëkku wala boog moo daal di këppu ginnaaw ba nga xamante ni si rek mbëkk na ab garab. Wax gaynde bi nag dafa daal di daw ba mbëkk li nga xamante ni si mooy garab gi. Bi mu mbëkkee garab gi nag, loolu moo wundu mu daal di këppu. Bi mu këppoon nag, am na sax ku ca ñàkk bakkanam, waaw, bakkan rot na ca. Am na it ku ci am ay gaañu gaañu yu miti miti. Nee nañ nag ci axe Louga Géewul bi la yëf yi daal di xewee. Oto war gaynde yi di oto particulier yu ndaw yi rek ci boori 7 heures ci yoonu Louga bi. Moom moomee nag moo daal di ñëw ba ca village bu ñu naan Nanguur Njaay rek, mu daal di këpp nag ginnaaw ba mu heurté li nga xamante ne si mooy garab gi. Loolee nag mu wundu am ku ca bakkanam rot yi tamit ku nga xamante ne si am na ci ay gaañu gaañu. Nee na nag chauffeur ba daanaka mu ngi am 30 ans, moom moomee nag moo daal di mujjee ñàkk bakkanam ndax moom moo succombé à ses blessures. Ginnaaw nag laata rek ñi di sapeur pompier yi di daw si di ñëw, dépouille ba nag jël nañu ko déposé ko ca morgue bu centre hospitalier régional Amadou Sakhir Mbaye ba nekk foofee ca Louga. Sapeur pompier ñoo def lu ni mel. Ki nga xamante ne si nag moo ci am ay gaañu gaañu, P Daouda Ndiaye la ñu koy wax, 20 ans la daal dem. Évacué nañ ko service d'urgence ca structure sanitaire ba. Nee nañ nag gendarmerie de la localité ubbi na l'enquête ngir gën a mën a xam lan moo wundu dérapage bi ba nag mbëkku mbëkku bi daal di am ba chauffeur bi nag doon dawal war gaynde bi daal di ñàkk bakkanam, ndax moom moomee ñu naan Assane Sène wala ñu doon wax Assane Sène, tolloon ci 30 at, moo mujjee ñàkk bakkanam. Laata ñi nga xamante ne si rek ñooy sapeur pompier yi nag di yegg si, loolee rek daal dina ci am lu ci amaat rek ci ay mbir, daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Laata loolu nag ñu dem ba fële ca UCAD nekk Dakar, université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Tàngoon na jër ca pavillon A ba sax dafa mujjee takk jëppét. Ndaxte lan? Ndaxte daal étudiants yi ñoom ñoo xëy nag takk ay brassard rouge di def li nga xamante ne si daal mooy marche. Nee nañ daal seen retard de paiement yi la ñuy daal di kaas, dañoo mer ba daal di futtu. Loolee nag di bourse ya nga xamante ne si moom la ñuy jot weer wala 2 weer, loolee la ñuy kaas que ni daal day am ay tardement yu nga xamante ne si arrangé wul leen. La tax nag force de l'ordre yi daal di ñëw teewee si lu ni mel ngir daal di disperser li nga xamante ne si rek mooy nit ñi. Ca disperser nag ba ñu bëggoon a disperser ñi nga xamante ne si ñooy nit ñi nag sax, ci la ñu daal di sànni ay grenade lacrymogène, ay tir daal di ceyam. Ba tax na nag ay tir de grenade, ñu préciser ko, ay lacrymogène yi ñu doon sànni la rek, force de l'ordre yi ñoo ko doon sànni ngir manifestant yi nag daal di mën a pousse. Loolee nag moo laal ay étudiants yu bare bari, ba pare it daal di laal ay bâtiment yi nga xamante ne si ñu ngi ci campus bi. Ba tax na it benn ci bâtiment yi ñu naan ko pavillon A dafa mujjee tàkk. Loolee nag daal di semé woon terreur, semé woon panique bi. Ña fa nekkoon ñëpp nag daal di amoon tiitange lool, ndaxte yëf ya moo commencé woon di tàkk te seeni bagage ak yëpp ñu ngi ca. Waaye étudiants yi daal nee nañ nag fa ñu jàpp bàyyi wuñ fa benn yoon, ñu ngay xeex nag di ñaxtu doxuk ñaxtu la nga xamante ne si daal mooy retard de paiement yi nga xamante ne si nag mooy seen bourse ya ñuy jot, te nag ñu leen ko yéex a jox, arrangé wu leen. Loolee nag ñu nga koy kaas, def ab sitting, daal di bloqué li nga xamante ne si nag mooy voie yi ngir daal mën a attirer la nga xamante ne si mooy attention autorité yi. Nee nañ nag jamono ji bilan officiel communiqué guñu ko ci nag blessé yi ak li nga xamante ne si mooy dégâts matériels yi, waaye nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Fële ci kër Cheikh la lii may wax daal di xewee. Ab camion moo daal di bàyyi yoon bi ba pare nag daal di foncé dugg ci ab kër. Waaw, foofee ca boori kër Cheikh la xewee. Loolee nag yëf yi daal benn camion la bu doon daw ak vive allure moo daal di quitté li nga xamante ne mooy tali bi, daw ba wàcc tali bi la daal di def, daal di mbëkkanteeg li nga xamante ne si rek mooy ab kër. Ci noonu nag la daal di dugg. Seen panique nag moo fa amoon ndax ñaar ci ay xale ñu ngi nekkoon ci wet gi noonu rek bi mës yëf yi di daal di am. Am na ci koo xamante ne si ni nag am na ci ay gaañu gaañu sax nag, ba tax na jël nañu ko évacuer ko ca l'hôpital. Sapeur pompier moo def lu ni mel. Te tamit état am jàpp nañ ni que ni daal c'est préoccupant, maanaam daal tiit nañu ca loolu ci li nga xamante ne si nag mooy état wam. Ba tax na nag li nga xamante ne si mooy riverains yi, ñoom ñooñu dañoo nekk sous le choc, ndax daal nee nañu nag soulagé wu nañu que nag bilan bi bañ a daal di lourd, parce que ñaari xale ñu ngi fa woon. Amaana yëf yi mënoon na gën a métti wala nag mu daal di gënoon a yées, waaye nag lu ci am sant Yàlla la. Nee nañ daal yëf yi miracle la, ndax daal devanture boobee lañ cay fréquenté bari na lool, ña fay toog bari nañ trop. Kon nag sant Yàlla ba mu fa fekkulee kenn. Amaana kum fa fekkoon tey ji dana ko massacré, ndax yëf yi nag dafa daal di raam ba dugg ca biir kër ga, jaar foofee nga xamante ne si nag ñu ngi wax ni que nag ay doomi aadama daan nañu fa toog. Xale ba nag lu ci amaat rek ci état wam, état de santé am, daañu ci ñëw ba mu daal di gën a leer. Kër Farba Ngom, ex député boobee la ñu nag daal di ravagé, ab incendie moo ko daal di ravagé. Kër ga nag mu nga nekk foofee ca Ngor. Ma fàttali leen moom Moustapha Ngom mu nga nag en détention. Farba Ngom la ñu ko gën a xamee. Këram nag nee nañu bi nga xamante ne si moo nekk.
Foofee ca Ngor dañoo gis ni que nag ab incendie daal moo ko daal di ravage, incendie boo xamante ne si ne nag ca kër domicile Farba Ngom boobee, l'ancien député responsable de l'Alliance pour la République, APR. Nee nañ daal yëf yi nag nga xamante ne si mu nga nekk foofee ca quartier Ngor bu Dakar, jamono ji nag ay flamme, maanaam nag yëf yi daal dafa takka takk ba ni jëppeet. Information yi ñu jot ca kawtif nee nañ nag sinistre bi dañu ko daal di signalé. Il a été noté que nag kii di Moustapha Farba Ngom mu ngi nekk en détention depuis des mois. Jamono ji nag li wundu li nga xamante ne si ni nag mooy feu boobee, takk-takk boobee, li wundu taal boobee daal di takk kër gi, kenn xamagu ko nag. Étendue dégâts matériels yi tamit kenn déterminé gu ko, waaye daal ab vidéo la ñu daal di diffuser ci réseau yi muy wane que ne nag daal li nga xamante ne si rek mooy kër Farba Ngom gi nekk foofee ca Ngor takk na jëppét, te it lam mu tàkk bari na, te it yàqu-yàqu yi bari na foofee. Loolee lu ci amaat rek daañu ci ñëw tamit ci ay mbir ba mu gën a leer. Ba tey ci ay xibaar sax, benn étudiant moo ñàkk bakkanam fële ca université bu Ziguinchor. Waaw, étudiant boobee ñàkk na bakkanam tragiquement. Moom moomee nag gars yi nee nañu dafa daal di noyé wu, maanaam nag dafa daal di lap foofee rek ca université Assane Seck bu Ziguinchor la nekkoon. Mu nga labee rek foofee ca Cap Skirring, nekk ca boori Ziguinchor. Ba tax na nag nee nañu daal annonce bi nag amicale des étudiants bu Tambacounda te nekk ca Ziguinchor, ñoom ñooñee ñoo ko daal di def. Nee nañu daal moom mi ñu doon woowee Mouhamed Gassama, nekkoon étudiant en deuxième année de tourisme foofee ca université Assane Seck bu Ziguinchor, moo daal di ñàkk bakkanam. Dafa daal di lap ga nag foofee ca Cap Skirring la nekkoon ca ndox ma ba far daal di fay ñàkk bakkanam. Communauté universitaire étudiantine ñoom ñooñu ñëpp ànd ak tiis ak nakar lool. Ba pare it ñuy waxaat ci wàllum sécurité aux environnants yi nga xamante ne si mu ngi foofu ak xale yi it ngir ñu daal di mën a moytu li nga xamante ne si daal mooy lii am rek caajaay fële sax lu fa am. Ñu ne ab benn xale wala bokk dub xale sax, waaye nag xale la ci kanamul papa moom moomee daal ab récidive la, maanaam nag récidiviste, dafa jóge kaso yàggul dara, am ay vice. Moom moomee nag moo daal di agressé papam ba bëggoon koo daal di dóor, te papam nag ab mag la, daanaka toll na rek ci 72 ans, lakk na nag 72 at. Nee nañ daal moom ba mu génnee kaso yàggul dara dara ci la commencé nag bëggoon a daal di jël papa ji dóor. Ñi nga xamante ne si nag ñooy voisins yi la ñu wax nag mooy ay excès régulier ci wàllum alcool, maanaam nag sàngara su muy naan ak ay xeeti drogue yu nga xamante ne si rek daf koy daal di jëfandikoo. Loolee wundu na lool ay comportement wam, maanaam nag ay doxalinam ak ay jëfalinam daal yu bizarre ak yu doy waar. Loolee wundu na ko ba tax na nag moom daal papam bi am 72 ans la bëggoon attaqué, bëggoon koo dóor, def ko ñaaw teef. Loolee moo wundu daal papa ja nag ndeysaan daal di dem ba ca brigade de gendarmerie ba nekk foofee ca Thiadiaye, mu daal di porte plainte. Nee nañ nag moom moomee ñu naan LSN daal di nañ koy teg loxo, placé ko sous mandat de dépôt foofee ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour. Fas yéene nag taxaw ca kanam la tribunal d'instance bu Mbour. Reconnaître na ni nag moom moo def loolu, waaye daal nee na alcool bi nga xamante ne si moom la yuusoon ak drogue bi moo wundoon lu ni mel. Ba pare tamit daal di weddi ba mu set li nga xamante ne si daal dëkkandoo yi ñu ngi koy wax, di leen traité de nafek. Procureur nag dénoncé na ab comportement bu dangereux ba pare récurrent. Nee na daal nañu def li nga xamante ne si mooy application de la loi stricte, ndaxte daal lii wóorul ñu di ko bàyyi muy taxawaalu ak moom ci li nga xamante ne si ni nag mooy réew mi. Lu ci amaat rek cay mbir daañu si ñëw ba mu gën a leer. Fële ca Jaxaay, ab agent commercial moo daal di détourné lu ëpp 90 millions de francs CFA ci wàllum paris sportif la ko daal di dugal. Waaw, kawtef agent commercial bi daal lu ëpp 90 millions de francs CFA détourné na ko di ko jëfandikoo ci wàllum pari foot. Police nationale moo annoncé rek ni que teg nañ loxo ab agent commercial boo xamante ne si daal ci wàllum affaire escroquerie, abus de confiance, ca préjudice bu tolloo rek ci lu ëpp 88 millions de francs CFA, maanaam 90 yu manqué ñaar, 100 yu manqué 12. Nee nañ daal opération boobee commissariat d'arrondissement bu Jaxaay, Parcelles Assainies ak Ñàkkurab ñoom ñooñee ñoo ko daal di mënee. Ginnaaw nag ba ñu ko mënee ci la ñu nemmeeku que ne nag moom moomee daal nekkoon adjoint au gérant de la société de distribution de crédit, transfert d'argent ak unité de valeur. Moom moomee nag foofee la doon exercer. Moom waa ji nga xamante ne si nag teg nañu ko loxo. Waa ji daal mbokkente not yi li mu doon def mooy nag moo nekkoon ci wàllum commercial gi daal foofee ca bori Kër Massar. Nee nañ daal mission bi mu amoon mooy gérer wàllum transaction financière yi ci terrain bi, mais ëpp na 3 weer. Nee nañ nag direction bi dafa daal di constater ab baisse inexpliquée des commissions, maanaam nag la mu doon versé daal yëf yi dafa mujjee wàññeeku ba lool ba jaaxal ko lool. Ñu daal di dem nag ak inventaire. Ba ñu defee inventaire ci la ñu daal di am déficit bu toll nag ci 38,119 millions. Waaw, 38 millions 119 mille francs CFA ci wàllum fonds espèces yi foofee ci VS nga xamante ne si nag moom ci disposition la nekkoon. Bi ñu ko nag daal di interroger, joxoñ ko baaraamu tuuma, ci la nag daal di am li nga xamante ne si mooy reconnaissance de dette, waaye daal mosu ko honoré ba jon yàllaay tey. Loolee nag moo daal di tax ñu daal di indi li nga xamante ne si nag mooy mbiram ca yoonal ca loxol yoon, ndaxte daal moom ndekki yoo da doon jël xaalis bi di ko damoo ci poche am pour di ko defi ay pari foot.
Ci noonee nag yëf ya di yokk, yëf ya di yokk ba far nag daal di ko yëpp loxo moo daal di wundu nag lu ni mel. Fi mu ne nii nag ñu nga koy toppee lu ëpp 88 millions yu nga xamante ne si nag daf ko jël ba mu nag daal di na say. Nee nañ daal fële ca palais ba wàllum politique, kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye recevoir na kii di Ali Fall, di bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal. Moom le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo daal di amal ab audience ak kii di monsieur Ali Fall, di bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal. Rencontre boobee nag ñu nga ko tegoon ci wàllum défi majeur de la profession d'avocat, ci wàllum perspective d'évolution du secteur, réforme structurelle yi nga xamante ne si ñu ngi koy engagé pour moderniser la justice. Selon li nga xamante ne si ne nag mooy présidence, nee nañ nag les échanges ont notamment porté sur le renforcement de l'état de droit, l'amélioration de l'accès de la justice, maanaam nag wàllum naka la ñuy daal di suqale li nga xamante ne si mooy justice su dëkk bi, nécessité maanaam nag soxla gi nga xamante ne si soxla nañ nag daal di taxawal ab système judiciaire bu mucc ayib bu nga xamante ne si dafay daal di accessible, maanaam ku ko soxla rek da nga ca daal di jot, ku ne yóotu di nga ci daal di jot bu mucc ayib, maanaam nag bu efficace, waaye it davantage bu respecté li nga xamante ne si mooy droits fondamentaux yi. Moom chef de l'État profité na ci occasion bi di réaffirmer waat volonté bi nga xamante ne si am na ko, maanaam nag ngëm-ngëmam ak bëgg-bëgg bi nga xamante ne si am na ko ngir daal di mën a jëmale kanam la nga xamante ne si nag mooy transformation secteur bu ni mel. Lu ci amaat ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ko ci mel ni Kevin Maysa, ziar naa ko. Fatoumata Mama, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca Cheikh Tidiane, ziar naa la bu baax a baax. Yéli Fall sama xarit, maa ngi lay ziar. Karim Touré, ziar naa ko bu baax a baax. Mame Marie Faye depuis Maroc, gros bisous à toi. Ndiémé Sène Sène Thialé, maa ngi lay ziar. Ay ca loolu ma siré borom ndam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bamba Khadim, maa ngi lay ziar. Serigne Niang mu ngi ba Bambey, Karim Touré mu ngi ba Paris, Ousmane Baro, Ousseynou Wade, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Seydi mu ngi ba frontière Mali Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek, Seynabou Diawa, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel rek di commenter, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Talla Diop, Talla Diop de Khadim Bamba, maa ngi koy ziar moom it bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar, macha Allah. Ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel commentaire yi ak actualité yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay ca mbokkente not yi, ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Suba incha Allah.